Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm. Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam. Daleen ak jàmm si xibaar seen YouTube Buzz M TV Sénégal. Mbokk yi, xibaar bi mbirum Oustaz Omar Sall, gannaaw ba ñu ko doon atte fële sa tribunal bu Dakar, mbooloo mu baree bari te takku nag daal di nañu ñëwoon wuyu si kii woote ki nga xam ne moo di Oustaz Omar Sall nga xam ne dañ ko doon atte. Mbooloo mu takkoo takku niñ ko waxee biir tribunal bi tamit, jooy yu méttee métti ak ay yuuxu jëmee si biir tribunal bi ginnaaw ba ñuy atte kii di Oustaz Omar Sall. Waaye sax nag boobee atte mujjul antu ndax dañ koo dàq nag ba le 8 décembre si la ñuy woowaat kii di Oustaz Omar Sall. Atte xam ne xew na si digganteem ak tarixa bii di tarixa Tijaan, moom Oustaz Omar Sall nga xam ne sax nag boobee collectif waxoon nañ ko ne nag dañoo defoon ab conférence de presse ngir nag daal di teg lépp nag si suuf. Waaye nag ñenn ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak kii di Oustaz Omar Sall, ñoom daal ñoo ne daal comme daal mbir mi daal yóbbu nañ ko si yoon, bu ñu ko teg si suuf, nañu dem si yoon, ku yoon jox dëgg mu daal di am dëggam. Waaye nag bi leen mbir dàq nañ ko ba le 8 décembre. Dinañ leen toppal information yi ba mu gën a leer. Jaa ngi jëf.